Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak ni ci jotaay bi. Xaaj Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon tëgooy déglu yi.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu mboolem ñiy bàyyi xel Sud FM seen rajo, rawatina seen jotaay bii di Albidaaya, di ñaan suñu borom mu def suñu nuyoo bi mu fekk leen ci jàmm.
Xaaj Mbàkke, jël si na la nu jotaay bi tëddee.
Jërëjëf Oustaz, jaajëfalaat la bu baax, jaajëfal mboolem ñi ñuy bàyyi xel. Niñ ko baaxoo tërale rek lañ koy jéem a tëraleeti, insha allahu taala. Daañu ànd ak mbokk yi lenn ci xibaari daara ji ci tënk, dalal suñu gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko fële ca Kokki. Bu minuit jotee ñu ànd ak mbokk yi ci téléphone bi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Ñi nekk ci biir réew mi woote ci 88 628 98 98, ñi nekk bitim réew jaar ci 33 841 22 33. Bu ñu demee ba 1 heure jot ci la ñuy minuit wala bokk, waaw, 1h30 ci la ñuy jeexal jotaay boobu ñeeloon wàllu auditeurs yi, dégtalaat leen tafsiru quranul karim bi ñu amoon ay bis gi ñu génn. Buñ ci noppee ànd ak mbokk yi déglu alkitab, noonu la ñu àndee ak ñoom déglu nisaawun xawla rasul arrachidun. 5 heures jot ñu déglu alquranul karim, 5h30 almisbaax la ñuy déglu, 6 heures ñu ànd déglu waxtaanu fajar. Tey di alxames, kon fajaru àjjuma lay doon. Waxtaanu fajar wi day baaxoo amub tem. Tem bi mooy doon ilallahi ibadallah, maanaam jéego yi nit ki di jéggi jëm ci boroomam subhaanahu wa taala. Oustaz, noonu la jotaay bi fas yéenee tëdde.
Ah, dafa mel ni ab diir a ngi nii almisbaax nekk ci teggin yi.
Waaw, mi ngi ci teggin yi oustaz, mi ngi ci teggin yi. Ni nga ñu ko waajalale rek. Ñu jaar ci aayaat yi nekk ci xadiis yi fi mu nekk nii.
Ni nga koy introduire tamit am na solo lool.
Jërëjëf.
Benn pàcc tomb jógu ci daal dellusiwaat ci sa teggin yi am na solo de.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf Sall.
Alhamdulilah.
Jazakallahu xayran, jërëjëf.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam naa nuyooyu daana gàtt suñu amaan gan.
ولا تقل غدا غدا.
Moo di rek fekk fële ca Thiès Ndeye Fatou Dieng ne ko asalaamaaleykum, Fallou Diallo wala Fatou Diallo nekk fële ca Gàddaay, Cheikh Omar Ndiaye Kër Massar la nekk, Oumy Diallo nekk ci Yoff, Grand Yoff, Mouhamadou Mbacke Dia nekk ci Ndar, Thiama Silla ci Pikine, Tafsir Dieng ci Conseil économique, social et environnemental.
فشبكوا.
Ne salaamu Ndeye Fatou Dramé ci Mboro, Oustaz Cissé ci franco arabe fële ca Daaru Cubu, Soxna Awa Ndiaye tabarkalla nekk fële ca Sange, nekk ci Mariste, salaamun.
مركزنا ينادي
Adama Mbaye Parcelles Assainies, salaamun. Mansour Ndiaye Asalem, salaamun. Sëñ Ba Sëñ Bekay Kunta ca Alkunti Alxadra, salaamun.
طلائع الشباب.
Colonel Bodian Sadikatu fi sabilillahi el Hadj, salaamun. Abdou Korea ci Thiès, salaamun. Serigne Ndiaye ci Fann wala Caaro yu, salaamun.
هلموا هلموا نرقى ذرى.
Ami Ndiaye Diop ci nootu la nekk, Ndey Xadi Ndiaye ci Zac Mbao la nekk, Binto Faye nekk ci Tubatul, salaamun.
هلموا نرقى ذرى.
Mor Seck Jogo mi ngi nii toog, Mor Seck, salaamun. Fatou Ba ci Dar Cuba la nekk, salaamun. Astu Manka Dian Géejawaay, salaamun.
الإسلام لا يبقى انتماؤك إلى بلد.
Umu Albachir Kër Massar, salaamun. Fat Diallo Samba Sarr ci Cago la nekk, Cubbu moom tam Cubbu ca Mbàkke nekk ci Senelec, salaamun.
نصرها نصر.
Cheikh Dieng Ali Imran TV, Sadio Ka Kër Massar, Ndey Fatou Dieng Ndar, Ndiaye Diop fële ca Mbarigo, salaamun.
وسلام لكل أرض.
Salaamun Mouhamadou Camara ci Kaolack. Ñu yemale foofu salaamun yi, tabarakallah, buñ ci del see ñëw ci salaamun yi bitim réew yi, ndax ko am gan, tabarkalla, wuti reeru mbaa nga wuti foo tëri.
سلام سلام.
Waaw, kon Xaaj Mbàkke, salaamun.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndeysaan.
Ah, tubarkalla.
Ndeysaan.
Am na solo rek. Xam naa gaa yaa ngi laloon seeni basang, bu dee Ndakaaru basang la ñuy féexloo.
Waaw.
Di xaar seeni salaamun.
Kon nag salaamun yëpp mu noonu rek, gan ñee tax ñu bëgg ko yemale foofu, daañu ci del si waat.
Macha allah, noonu am na solo oustaz. Jërëjëf, na ngeen def ak coono yi?
Noo ngi sant Yàlla baax, di sonn.
Alhamdulilah.
Te bëgg di kon ci day sonn.
Ndeysaan, di sonn di bëgg di continuer sonn.
Waaw.
Xalaas, loolu de moom mooy li jaaxal ñëpp.
Waaw.
Waaw, àdduna daal kon ak dund mooy coona.
Yaa ayyuhal insaan.
Ndeysaan.
Innaka kaadihun ila rabbika kadaan fa mulaaqi. Looloy coono bi.
Ndeysaan.
Ñëpp ngi waaxuy dem.
Ndeysaan.
Rihlatun ila daaril axira.
Ila daaril. Man nag oustaz, baat boobu jaaxal na ma. Maanaam rihlatun ila daaril axira.
Waaw.
Maanaam dañuy dox jëm alaaxira.
Waaw.
Kon fi mu ne ñun ñëpp alaaxira lañ jëm.
Ñun ñëpp fi nañ ko seen muy dem rek. Ci la jëm.
Loolu garaaw na.
Waaw, dem dox rek, ndeysaan. Xam naa bu 2020 di fin, ñu soppi ko nag, ndax day fekk mu jeex. Ñu indi beneen thème bu bees, incha allah.
Waaw waaw.
Wuutal ko ko.
Mooy maanaam bis bu set mooy doon fajaru àjjuma yi.
Waaw. Mooy fajari.
Samedi.
Fajari samedi.
Waaw.
Mooy doon fajaru samedi, mooy doon noof.
Moo nekkoon rihlatun Ila daaril axira.
ila daaril axira. Wax bii mooy ilallahi ibadallah.
Waaw, mooy bu àjjuma bi.
Waaw kay. Waaw, àjjuma bi moom mooy Madaariju Saalikiin.
Waaw, moom it jombul.
Waaw.
Day toll ci jeex.
Waaw.
Ñu wutal ko beneen.
Macha allah, macha allah, noonu baax na.
Waaw, ndax Kuy joxe aspirine ci benn kopp.
Noonu baax na.
Léegi tey kopp bi sàppi gaa yi.
Dëgg la, dëgg la.
Ci jàngalekatam ndeg lu lay def léeg-léeg.
Waaw, léeg-léeg nga soppi kopp yi.
Waaw.
Macha allah.
Merci Mbacke.
Macha allah. Kon da ngaa ne ci waajtaayu soppi yooyu, maanaam thème yi nga xam ne moo doon am fajaru àjjuma ni ak bi doon fajaru samedi.
Fan yëpp maa ngi lëlu ci biir.
Waaw.
Di bind bu 2021 ñëwee.
Macha allah.
Nu ñuy def ba léegi rihlatun ila daaril axira. Comme jeex na. Ñu teg beneen, teg ko ci barabam. Ilallaahi ibadallah kadalika.
Dëgg la.
Ñu daal di wut beneen teg ko ci temam.
Dëgg la.
Ndax ilallaahi ibadallah daa war a delsi ci tafsir bi.
Daa war a dellu si ci tafsir bi.
Ndax ci suuratu Daariyaat.
Waaw.
Dafa am fa firru ilallah. Seetlu woo ko?
Waaw, am na kay.
Donc fa firru ilallah bu ñëwee, bu àndeek ilallaahi ibadallah, day nekk takraar.
Cey.
Déggal mooy cey.
Waaw. C'est Cey.
Waaw. Donc njàngale mi noonu lañ koy defee.
Waaw.
Waaw.
Affaire bi yombut de, oustaz.
Déedéet, yombut.
Yombut de.
Yombut de.
Maanaam ak togg la goo xam ne xam naa ñi dul xam ndugg mi ni nga koy waajale.
Waaw.
Ak ni nga koy composé.
Waaw.
Mën nañoo wax waxtaan wi neex na. Waaye fekk na maanaam waajtaay wi leneen la.
Tabarkàlla, jërëjëf.
Te Ah.
Jërëjëf. Moom koy léeg-léeg ma nekk ci masala.
Waaw.
Mënumaa ñàkk dem Kolobaan wutib téere.
Dëgg la, nga xam ne ndugg mi faaw nga dem Kolobaan.
Fokk ma dem Kolobaan.
Seetal lool rek. Seetal lool.
Mas naa wutib téere boo xam ne bi damaa mujj woote Kawlax. Ñu ne ma am na fi. Waaw, mooy nañ ma ko tegal ci horaire bi mu àndaaleel ma ko. Ma gàttanu ko parce que masala mi moom.
Ndeysaan.
Téere bi moo ma ci arrangé.
Wallaahi, wallaahi, moo tax am mbir mi nag soxla na ay jumtukaay.
Waaw, soxla na jumtukaay.
Soxla na ay jumtukaay de, ay bagages.
Moo tax ker ba ma junjee al asas fi tafsir. Ñoom Xalil kan mëla ca Paris.
Waaw, Xalilu kenn du ci moom ci loolu.
Waaw.
Moom téere bu mu dégg nga bëgg ko rek mu dem France wuti ko.
Moom daal moom daal daa mel ne aw yoon la ko def rek.
Waaw.
Gàddu ko indi.
Dëgg la de.
Téere ba daanaka fees na néeg bi.
Dëgg la de, yàlla xam na ko.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla fay.
Amin, yàlla na ko yàlla fay.
Waaw, daa mel ne jàngalekat moom koo dimbali ciy téere jox nga koy bagage.
Waaw.
Waaw, jox nga koy bagage.
Léegi si jamono yi kay.
Waaw.
Téere.
Waaw.
Ordinateur.
Waaw.
Téléphone.
Waaw.
Mooy jumtukaay jàngalekat.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy jumtukaay jàngalekat.
Parce que daa mel day soxla gëstu, soxla ay liir, soxla ay recherche.
Waaw. Léeg-léeg it nga am masala moo xam ne mi.
Waaw.
Fokk nga woo ustaas yi kenn. Ne ko waaw, masala sàngam moom.
Dëgg la.
Yéen nu ngeen ko dégg? Mu ne nangam nangam. Nga boole li nga ci déggoon. Waaw, loolooy tax li ngay indi, nit ki yëg ne lim doon jàng, yëg na ni mi ngi avancé.
Masha Allah. Dëgg la.
Doo répété li nga ko waxoon.
Dëgg la.
Dil siwaat ca. Di wër-wër loo moom poto bi.
Wallaay.
Du ngeen dem.
Wallaay, du ngeen dem.
Déedéet.
Déedéet.
Waaye nag day aaju woo moom daal li nga ko waxee léegi.
Wallaay.
Da ngay togg a togg togg ba sonn rek.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, oustaz, wallaay, wallaay.
Waaw.
Moom nag xam naa lu doy waar la, ndax léeg-léeg boo bëggee toog di waajal ab émission.
Waaw.
Xam naa sax bu dee koo xam ne ab dépense da ko cee bëgg a boole. Léeg-léeg oustaz affaire bi compliqué de. Nga xam ne mën nañoo dégg ngay rediffuser, ñu naan la da ngaa rediffuser te xamuñu lu xew.
Waaw.
Fekk lu ko mooy da nga fi yekk cogg gu neexut.
Waaw, gis nga.
Togg xorom si manqué.
Imam Shafi.
Waaw.
Imam Shafi daf bokk ci ñi mën a jàng.
Ndeysaan.
Daf ne leen dimbali leen boroom xam-xam yi bala ñoo jaay masala yi.
Wallaay wax na dëgg. Wallaay oustaz wax na dëgg.
Ah.
C'est
Dimbali leen boroom xam-xam yi bala ñoo jaay masala yi.
Dëgg la.
Way saraka ya ñoo cay dem luy jaay masala ak lu ko yóbbeeg nangam nangam.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Seetaan mu metti rek. Boo ko seetaanee te muy lijjanti, bu yàggee am na yoo xam ne ah.
Waaw. Parce que am na barab yoo xam ne ku ci liggéey, indemnité yi ngay am ak nangam nangam bi, sa xel day dal ba nga xam ne tabarkàlla da nga jekku li ngay def.
Waaw. Dëgg la. Wallaahi, wallaahi.
Waaye su fekkee sëriñ daara ñoom seen yooyu, waxuma la kii, waaye nit sax dañu jaar naa la sëñ Mbàkke man dama manqué paas tey.
Waaw, loolu kay day am ba doyal.
Waaw.
Kay doy na waar oustaz, kenn mës a gis loolu.
Kenn du ta gis loolu.
Doy na waar de, macha allah.
Soudan daal laa gis ñu am ci liggéey yu am solo ñoom. Réew moomu. Non, réew mu ay borom xam-xam yu nitee ngi foofu. Laaj ko Ahmad Lum Sàmb.
Ndeysaan. Ndeysaan, wallaay.
Ñoom boo xasee xàmmee daxalaa xaraja, teg nañ la défense.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Cey.
Jar na leen topp toola. Jar na leen wutu waruwaay. Ñoom li ñu yëg ni yow lu ñu def ci ak jaamu yàlla la. Ñoom loolu la ñuy def.
Ndeysaan.
Waaw.
Wax nañ dëgg.
Sunu waajur wi nekkoon ci yaraax moom tam.
Waaw.
Góor gi Ahmed.
Soo ko présenté sëñ Mbàkke si la ne ko mooy def waxtaan ca rajo ba.
Ndeysaan.
Wala borom xam-xam la.
Ndeysaan.
Ah, sëñ Mbàkke keroog sa affaire moom tubaarkàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, yal na Yàlla fay leen.
Amin.
Waaw, ñooñu ay defkati lu baax lañ.
Da ngaa dëkkam, da ngaa luye.
Waaw ndeysaan, nga ne ko fayaguma, maa ngi ki arrière, damay daw guddi laay ñibbi.
Ndeysaan.
Fekk Moustapha nelaw ndeysaan.
Jërëjëf.
Am na solo oustaz, jërëjëf. Jërëjëf oustaz, loolu am na solo. Xam naa bala maa ñëw ci gan ñi, ñu waxtaan tuuti ci actualité bi. Tey nag moom ci ngoon rek dañuy dégg xibaar bu naqari fële ca Thiès. Kooku yi nga xam ne dafa rey soxnaam. Te soxna si nekkoon koo xam ne bitim réew la bàyyi ko woon ñëw ci réew mi. Taamu Sénégal ne fi la bëgg a dëkk, tax mu jóge Belgique. Ñëw daal di tuub tudd Aminata. Ñoom ñaar daal am ay benke ñenke, mu rey ko oustaz, suul ko. Boobaak léegi am na ab diir ba enquête bi di door a tees tey. Ñu door a yëg ne ndeke jëkkër ji moo ko rey, sëñ bi suul ko. Loolu kiimaan la di, noo koy jàngate?
Ah, kiimaan la moos. Kiimaan la de.
Waaw.
Ndax ñaar ñooñu seen ànd, li ko daan lal mooy almawadda.
Waaw, wa rahma.
Wa rahma. Wa thiqa.
Dëgg la.
Ah, wal amaana.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ñeent ñu moo ko daan lal. Almawadda mooy nopp.
Dëgg la, nopp.
Waaw.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ñu def ko.
Ndeysaan.
Dégg nga? Arrahma, yërmande ñëw teg ca. Athiqa, wóor ñëw. Al amaana, am confiance.
Allahu akbar.
Ñeent yi bu ci benn manqué rek, sëy bi commencé yëg ni manqué na ci.
Dëgg la.
Waaw. Te ñaare bu yooyu manqué, ku jigéen a njëkk a yëg. Te boo kaasee ñu defal la problème.
Dëgg la. Te.
Waaw. Waaye loolu daw na yaram. Xam naa bëgguma wax ne am nañ ci kaa ci bëccëg.
Waaw.
Ne kon ma wax ko. Waaw.
Ndeysaan.
Ndax am jabar man koo tëj ci barab 4 weer yoo xam ne du génn.
Allahu akbar. Nga xam da nga koo pine.
Danga ko tëj fab saa bi def sa poos.
Waaw, loolu sax weesu na pine kay. Waaw.
Loolu yooyu mi ngi ci penc bi.
Waaw sax, lan moo dal, lan moo ñu dal, lan moo ñu yóbbee loolu?
Li ñu ko yóbbee mooy dañ dul àttee ni sun borom ne ko ko àttee rey jóg fii. Loolu lan gëmut.
Waaw. Bu doon ku def yu mel noonu ba rey dañ lay rey. Kon yooyu wàññeeku.
Parce que jeex na, mais nun loolu lan gëmut.
Moo tax it de.
Loolu rek la di. Yàlla def ne lii rek moo fi gën a mën a jëlee rey. Walakum fil qisaasi xayaatun.
Xayaatun wallahi. Ah oui.
Yaa ulul albaab, yéen ñi am xel nag laay wax, seetlu leen ko. Ñu ne ko nag suñ borom bon rey daal xewi na, war na fay jóg nangam nangam ba noppi nag bëgg mu jóg fi. Kenn xamul lu mu bëgg.
Wax dëgg yàlla. Li nga wax dëgg la, dégg nañ ko, waaye ñun bàyyi ñu kii, mais nag nangam nangam.
Jeex na. Te it kaamil ba bu ñu sanc, kaamil ba bu ñu takk, kaamil ba bu ñuy ngénte, kaamil ba bu ñuy saraxal.
Baax na.
Waaw. Léegi nag kaamil ba ci pénc mi mu ne def leen nii pénc mu jàgg, ñu ne ko doon ko def nag. Mu ne dox leen.
Tey.
Wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Su ngeen fi bàyyi programme bii du ngeen doxal lu jag.
Tey wallaay.
Mbàkke boo demee bopp Baqara.
Waaw waaw.
Bopp Baqara.
Bopp Baqara waaw.
Yaa ngay dégg wa iza aslama alim qaamu.
Waaw. Wallaay.
Yàlla nee na penc mi mën nañoo dox. Waaye day fekk ma ne melxat.
Waaw.
Kuy dox ci melax nag te bu melax nga fayee nga taxaw doo sori de.
Waaw. Déedéet. Masaw fiihi wa ida azlama alayhim xaamu. Waaw. Duñ dem. Kon ñun looloo ñu dal.
Looloo ñu dal nag.
Waaw.
Buñ ko nangoo moonu dal, buñ ko nangul moonu dal.
Nanguwuñoo taal làmp bi mu leer ñu dem, waaye dañoo bëgg di dox di tàndale daal, ne ko nag sa maanaam sa làmp bi ñuy niital duñ ko taal te danañ dem.
Moo tax duñ dem. Lu dong la kat.
Problème Problème pur.
Diw rey na jëkkër jabar ja. Diw rey na nangam. Rey na nangam. Rey yi ba kañ?
Dëgg la, ba kañ? Vraiment.
Ko defee bu ñu reyee ñu fab nit ki tëj ko kaso. Sunu borom ne tooñ ngeen ko de. Tooñ ngeen ko.
Kiñ tëj noonu.
Waaw.
Moom tooñ na waaye ñu ni tooñ nañ ko.
Moom tooñ nañ, waaw. Maanaam sunu borom nee na wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika hum zalimuuna.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Waa ji su reyee rëyu leen ko, tooñ ngeen ko. Tooñ ngeen ko, tooñ boroomam, tooñ penc mi mu nekk.
Allahu akbar. Cay bii responsabilité.
Waaw.
Bu yaatu.
Soo demee tey ci marché, sunu gan gi dëkk jogo xam na ci dara. Mor Seck.
Mor waaw.
Gis nga soble bu nëb ci benn saako.
benn saako. Wallaay.
Lu cay pexe?
Dindi rek.
Lu ko may?
Mu wàll soble yëpp. Bu dend ak moom nëb.
Donc lii nag moo tax rek gi bari fi leen.
Dëgg la, dëgg la oustaz.
Waaw.
Macha allah. Xam nga tey Buñ koy jàngat nii day metti. Waaye boo demoon bitim réew tey, maa ngi ciy waxtaan ak Saliou Sow mi ñëw fii Albidaaya, nga xam ne moom wëllëre la woon ci ndaw si, maanaam tubaab bi faatu. Amoon ak moom jaxasoo lool. Mi ngi wax ne foofa xaritam ya fa nekk ña ngay jot ay article ak nit ñi di leen wax di diaboliser africains yi, acte de barbare lañ koy xuma nu ñu koy waxee. Maanaam jàppe ñu daal nit ñu metti, ñu maanaam ñu soxor, ñu ñàkk nite, ñoo xamante ne ñoo mën a def loolu. Loolu itam, oustaz, nekkul message bu rafet.
Loolu moo xewoon Kaolack.
Waaw, dëgg la.
Famille boobu jógoon ci bitim réew, ñëw ànd ak seen doom, tudde ko Muhammad.
Waaw.
Pour bëgg mu man alxuraan. Mu dem ba man. Ñu te jóge fii dem rey ko.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag yooyu ñun ñuy jiiñ nag ba noppi nag ñu ne ca, moo tax lu ne ñu wax nu ko nag.
Wallahi, wallahi, c'est vrai.
Lu ne dañ ko wax nag.
Dëgg la de.
Ñuy kaasa caméra ka def yëf.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, waaye lii dara gënu ko métti waay. Waaw.
Macha Allah, muy lu am solo, oustaz. Ñu ngi ci njeexitalu atum 2020. Tey jii sax mooy 24 ci weer wi. Xam naa jamono mi ngi sensé, ndax daan na gën a xumb, nit ñi daan nañ ko gën a jëlee am fo, daan na gën a bari am mbumbaay ki rumbaay. Xawma ba xam nag lu waral yooyu, waaye nooy jàngate yow njeexitalu at mi?
Jërëjëf ci laaj bi. Xam nga penc mi am na ñetti xeeti at. Weeru wolof.
Waaw.
Weeru tubaab. Weeru baykat.
Tey.
Weeru wolof mooy li ñu waññee dox bi ci weer wi.
Waaw, ci weer wi, waaw.
Weeru tubaab ñu ngi waññee dox bi ci jant bi.
Ci jant bi, waaw.
Weeru baykat ñuy waññee dox bi ci bitiw yi.
Waaw, est-ce que loolu kiimaan la.
Waaw.
Waaw.
Léegi su weeru wolof at mi jeexoon na ba ñu dugg ci mu bees. Weeru tubaab ba toll ci di jeex. Bu jeexee ba ñu dugg janvier ba am 15 fan, weeru baykat jeex, atum baykat jeex.
Ndeysaan.
Léegi nag suñu tollee ci at maa ngi jeex 2020, nit ki li waroon def mooy xool nag ay jëfam, ay waxam, ay relation am, digganteem ak boroomam, digganteem ak nit ñi, yu rafet yi, yu métti yi.
Ndeysaan.
Loolu lay diagnostiquer, xool ko, seet ba xam.
Dëgg la.
At mi mu jëm nag, mu xool nan la koy dundee, fu muy teg tànkam, fu mu ko war a teg, li weesu lu ci xajam, nu mu koy tuubee, et cetera, et cetera.
Dëgg la. Masha Allah.
Donc loolu moo gën mu ñëw ñu ne ca ndagar wala yaag taasu yaag poma. Waaw. Donc corona nag daaw ak ren wala sax ren xaw na cee def yu doy waar yu baree bari yoo xam ne pomi moom gouverneur nee na na tege ci suuf. Waaw.
Tey.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Amin yaa rabbal alamin. Ah, lu metti la de, loo xamante ne moom kenn xamul noo koy tuddee, waaye noo ko jéem a tudde rek mu nekk tur woo xam ne bu soogi ñaagaan lay doon.
Wallaay ndeysaan.
Waaye at maa ngi jeex, ab jullit waru cee fo.
Déedéet.
Donte bu waxu dara ci mbirum jeexitalu at ak yi nga xam ne moo ci aju ci wàllu pas-pasit, waaye at mi bu doon jeex ñu ne ay ca sax kenn waru koo jeexale am fo.
Dëgg, parce que sëñ Mbàkke, law mu aaxibaatun la alxuraan wax.
Waaw, ndeysaan.
Mu aaxibaat fi ne bu at mi jeex am na malaaka yoo xam ne dañuy ñëw war a nekk ak ñun 2020 ba mu jeex.
Tey.
Am malaaka yu fi nekkoon ak ñun 2020. Su at mi di jeex, kon ñi fi nekkoon 2020 dañuy takk seeni bagage fas yéene ñibbi.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñooy ñëw ren indi seeni bagage, indi ay documents yu bees. Léegi nag sëñ Mbàkke, bu fekkee ñiy dem dañ noo bàyyi ñuy fo, ñuy ñëw fekk na nuy fo, nun nuy tudde ay fokat.
Ay fokat rek, ndax ñun ci fo lañ dëkk.
Waaw.
Buy door ñu doore ko fo, buy jeex ñu jeexale ko am fo.
Jeex na.
Waaw, loolu de ab fokat a koy def.
Parce que bu fekkee papier ba kee yóbbu, tête bi ca tàmbali ba fola, papier bi kii di yóbbu, fin bi ci suuf fola. Kon kay lu fi xew lépp fola rek. Moo tax loolu ëpp nay def.
Tey.
Waaw, ëpp nay def de.
Macha Allah.
Mooy je crois.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf mbokk yi ñuy déglu. Xam naa Oustaz kon ma waajal gan ñi, ndax actualité yi moom mi ngi ma tiim, waaye xëy na buñ ci noppee ci ñaareelu xaaj bi tombeek auditeurs yi di dugg indi seeni laaj ñu mën koo wéyal incha Allah.
Amuloo morom sëñ Mbàkke, kon ci kanam tuuti incha Allah.
وليدا شامخا كابن الوليد. خذوا قلبا تحجر كالحديد، خذوه وارجموا كل اليهود. خذوا قلبا تحجر كالحديد، خذوه وارجموا كل اليهود.
إقائي واسمعني.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان. أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب كبيرها وصغيرها فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة الكريم الداني، الزاهد الورع المضيئة حاله بمكارم الأخلاق والإيمان. لا تنقطع عن درس شيخك مرة واحذر من الإهمال والروغان. اذهب إليه ولو بحفظك آية فالوصل يروي ظلة الظمآن. عقب الصلاة احفظ 3 أسطر مع كل فرض لا تكن بالواني. مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم.
Ba ngeen xoolee seen montor 23 heures jot na ba tekk 6 simili.
6 يا صاحبي 90 سطرا وضحت ببيان.
Ni ko Xaaj Mbàkke waxe kon sunu gan ñi agsi nañu ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ñu nuyonteeg yéen incha allah.
المحفوظ في رسخان. إن شئت فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في
Gan ñaa ngi jógee tabarkalla ca dëkk bële di Kokki, ca daara ja di Kokki, daara yu sunu góor ga Xaaj Ahmed Saxiir.
ملل واكتب مشروحا ببعض معاني.
Xaaj Mbàkke kon lu ci tege.
Jërëjëf Oustaz, jaajëfal lu baax, jaajëfal ñi ñuy topp ñëpp ci xaaj bu njëkk boobu nga xam ne mooy xibaaru daara ji. Ñëw ci ñaareelu xaaj bi niñ leen ko waxee, fas yéene dalal suñu gan ñi ni nga ko waxee léegi, di mbokk yi nga xam ne ñoo fi teewal daara Kokki.
Kon li ñu def mooy.
Ñu ne ci studio bi ak suñu magum daara docteur Moustapha Wayal ak ki nga xamante ne mooy Oustaz Cheikh Dieng, Cheikh Niang. Ñoom la ñu war a seqal waxtaan wi. Xam naa ni ñuy def rek mooy jox kàddu gi sëñ Moustapha mu nuyoonte ak auditeurs yi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baada audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Oustaz Mbacke, ñoo ngi am mbégte lool ci ñëw toogaat ak Oustaz Alioune Sall.
Jërëjëf.
Ci bés bi nga xam ne faral guddi gu mel nii ñu daan jub lu jëm ci waxtaane daaray Kokki ak sàkkul ko ay ndimbal. Daanañu ganale ànd ko ak yow ci émission bi, ñuy beesal suñu cofeel ci yéen ak ci ñiy déglu ñëpp, beesal kóllëre gi, di bég lool ci daje bi, ci toog ci jotaay bi.
Jërëjëf.
Jotaay bi ñu toog.
Macha allah, am na solo. Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu jaajëfal ko baax a baax. Wax na dëgg oustaz, daa mel ne at mu jot ñu séq ak moom jotaay bi.
Waaw, mi ngi bëgg amub diir, macha allah.
Mi ngi bëgg amub diir, mu ci def yitte ju mag a mag.
Waaw.
Macha allah.
Barkala, ndax télévision xaw ma rajo Sud FM. Rajo la boo xam ne Sud FM la tudd, sant seen rajo.
Seen rajo, macha allah.
Kon wala social amee kenn du ko ci jiitu.
Dëgg la.
Mi ngi bëgg amub diir ba ñu ubbee rajo beeg léegi, xam naa su fekkee du ca at ma it du fa sori. Boobaak léegi macha allah. Ñu ngi leen ci dalal te ñoom tamit ñu ci indi lu am solo.
Dëgg la.
Di ko jëmale ci way déglu yi.
Macha allah.
Kon ñu bàyyi la suñu mbàkk nga dalal.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf sëñ Moustapha, sëñ Cheikh, kon ñu bàyyi la nga nuyoonte ak auditeurs yi.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Oustaz Mbacke Sylla, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf.
Di nuyu sunu kilifa gi ma àndal ci jataay bi, Oustaz Moustapha Wayal, di beral nuyu Oustaz Alioune Sall, di nuyu mbooloom ñi ñuy déglu ñëpp tey safoo alquranil karim, di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi ak taxawu daara ak lu koy jëmale kanam.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf sëñ Moustapha ci nuyoo yooyu oustaz. Xam naa sëñ Moustapha Wayal la ñuy daal di tàmbalee jotaay bi. Ginnaaw bi mu ñuy présenté waat seen taxawaay, moom ak sëñ Moustapha ñi nga xam ne ñoo teew ci mbooloo mi, maanaam ci jotaay bi ak mbooloo yi nga xam ne ca lañ bàyyikoo, sëñ Moustapha.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke, ñoo ngi sant sunu borom bu baax a baax, di dellusiwaat di waxtaane daaray Kokki. Xam nga jamono yi ñu nekk moom, daara alxuraan ak fu mu mën di nekk rek moom ñëpp laaj ndimbal ak taxawaay, waaye ñoo ci raw. Ndax ñi ñu yore ay tuut tànk lañ ñoo xam ne mënuñ dara, lu ñuy def dañ leen koy mënal. Loolu nag ku ci yor ab lim, nu lim ba gën a bëree rek say soxla gën a bëri. Taxaw bi nga xam ne moom la jullit ñi di taxawu itam nga gën koy aajowoo. Oustaz Mbacke, xam nga daaw ba ren moom, Oustaz Alioune, xam nga ne daaw ba ren moom feebar bi nga xam ne mooy Covid 19 bi, ñoo coronavirus, moom mooy njàmbat.
Dëgg la de.
Te itam dafa indi lu bëree bëri ci ay gàllankoor ci wàllu nekkin ak ci wàllu am-am ak ci wàllu koom-koom. Kokki sant Yàlla bu baax nag, di sant jullit ñi te di leen ñaanal.
Ndeysaan.
Ndax xam nga 4000 élèves fu ñu nekk te fayuñ, kenn du fay weer. Bu ñu toogee daaw ba ren ci jamono yi te ñuy lekk ba suur, di naan ba màndi, di jàng bu baax, ay loxoom ca.
Dëgg la de.
Te loxoy jullit ñi la.
Dëgg la de.
Waaw, loxoy jullit ñi la. Kon ñu sant ci turu sëñ Maxtaar Naar Lo mi nga xam ne moo jiite daara ji, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Ak ñi koy jàppale ñëpp, ak ci turu suñu secrétaire général Hadj Massamba Diop, ak membre association ñi jànge daara Kokki ñëpp. Ak ci sunu turu bopp ñu ngi sant jullit ñi ñëpp di leen ñaanal Yàlla na Yàlla nungul leen.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te Yàlla barkeel seen yëngutu.
Amiin.
Sàmm leen, sàmm seen njaboot te def ci barke.
Amiin.
Daara ja nag, daaw bi nga xam ne problème confinement bi am na, ñoom sëriñ bi dafa daal di waxtaan ak xale yi neen liñ bëgg daal mooy ñu tàpp jàpp ci suñu borom ngeen toog, ñu jéem a soppi seen lekk ba mu dëppoog la ngeen daan wuti ci bitti ak ci kër yi ngeen daan añi ji wala ngeen dafay seet leen. Xam nga ko ki nekkul kenn du fa yelwaan joxub sëriñ. Daañu def nag bu añ jotee ku am kër goo xam ne gi sa kër ndey daara la, bu añ jotee nga dem añi fa, bu reer jotee nga dem reeri fa.
Ndeysaan.
Bu ndékkee jotee, bu am jotee nga dem ndékkee fa, kenn du la ko tere. Du tee nag daara jaa ngi togg, waaye loolu daawuñ ko tere xale yi. Waaye nag di yelwaan di joxub sëriñ moom man fekkuma ko fa man ba may jàngi, man sama bopp ba may jàngi fekkuma ko fa woon. Xaw ma nu mas na fa amam déet, waaye man fekkuma ko fa. Léegi mu amee fan. Léegi mu Sëñ Mbàkke.
Dëgg la. Waaw, léegi mu amub diir.
Léegi mu amub diir. Bu ko defee léegi loola itam bokk jullit yu bari bañ ko déggee, ñu jàppale ci sëriñ bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu jàppale ci sëriñ bu baax a baax ba nga xam ne xale yi toog nañ benn barab ba confinement bu njëkk ba jeex, ñu far ne sëñ bi ne lii nañ ko far continuer. Waaw, ñu di cee liggéey. Léegi itam xam ngeen ne baaxoo woon nañ ci août wala septembre, nga xam ne jamonoy vacances la, jàngalekat yëpp xaw a amuk jot tuuti. Muy jamono joo xam te ne jamonoy nawet la, daara day soxla ay ndimbal.
Dëgg la.
Ñu daan ci def ab campagne boo xam ne dañ ciy def ay dajale ay ndimbal. Ali Imran ci njiital Sa Alioune Sall def naa ne taxawaayam ci loola.
Dëgg la.
Ñu bëri ci jullit ñi xam nañ ko. Ak ñu mel ne ñoom. Liggéey boo xam ne bu am solo la, ñu daan ko def at mu nekk. Ren jii nag dañ koo jàppoon ci mois de septembre bi, waaye ak ni feebar bi demee woon ñu ne ah nañ ko fomm xool ba xam jamono dana soppeeku. Bi ñu demee ba ci août, ba ci boo fin septembre début août, nga xam ne léegi mel na ne mbir yi ay benn cas ñaar ñett lañ doon wax. Néewoon na lool. Ñu ne kon nañ ko def le 27 décembre. Tombeek fête yi nga xam ne mooy fête scolaire yi daan am foofu. Waaye biñ demaatee ba sàgg ñu commencé waat naan téeméer téeméer nangam ci ay cas. Te nga yore njaboot ak 4000 xale. Te boo wootee biir réew mi fenn fu nekk nit jóge fa. Réew yi ñu war Mauritanie, Gambie ba Guinée Bissau, fu nekk ay nit jóge fa. Ah, nga dajalewaat leen ci jamono yii, dugal leen ci xale yoo xam ne ñu ngi leen sàmmoon ba jaxasoo wuñu ak dara. Loolu itam Oustaz Aliou xam nga xaw Xel nanguwu ko.
Xel nanguwu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu daal ne kon Léegi dem Kokki waxtaan ci kanam sëriñ bi ak association bi, ñu déglu ñëpp waxtaan. Ba daal li ñuy def mooy comme daje mi dafa amoon ay jubluwaay yu bëri. Jubluwaay bi ci jëkk mooy dajaleel taalibe yi lu sëriñ bi loo xam ne mën na cee sukkandiku ba taalibe yi am luñ jàpp ba jàng bu baax a baax, ñoo ngi ñeneen di jàngal. Beneen bi mooy bokki jullit yi tase fa waxtaan fa seen mbirum diine. Mbokki taalibe yi itam tase fa bokkoon daara, fàttalikonte. Bu ko defee yooyu yëpp daf caa amoon ay ndimbal, waxtaan yi xam nga ne waxtaan yi am solo woon ustaas yi fa daan am. Nga xam ne at mu nekk day am thème boo xam ne bii moom la ñu waroon a waxtaane. Ren jii ñi nga waroon a waxtaane islam, lu mel ne lii di corona bi am ak jafeñ-jafeñ yi bu amee, yan jàngale la ci jox nit ñi ci wàllu moytu feebar bi, waaye ci wàllu jàppalante, waaye ci wàllu fàggu loo xam ne ëllëg bu mel noonu itam bu amee ñu xam nan lañ koy dékkoo, lan moo ci njàngalem lislaam. Loolu lañ bëggoon bu ñu fa àggee gën koo waxtaane. Waaye nag bi lii lépp amee daal, ñu xalaat ne léegi lañ daan def ci ndimbal yi, nañ ko wax jullit ñëpp ne tey lañ ko gën a soxla. Fii wala bu njëkkee ba le 1er janvier, nga xam ne date boobu ñu jàppoon ak lépp jàll na. Lu nit dajale fii ba le premier jotee ba jàll, bés boo ko mënee yóbbu ba daaray Kokki nga yóbbu ko. Bu fekkee mënoo koo yóbbu itam, nga contacter foo mën di nekk rek, am na ñu fa nekkal daara ji. Nga contacter leen ñu xool ba xam ndimbal yooyu noonu demee. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy li gën a feeñ ci événement yi. Am na nag yeneen yoo xam ne xam naa nañ Mbàkke, sëñ Mbàkke dana ci ñëw. Xam naa dana ma laaj ci waqf bi.
Waaw.
Dana ma laaj ci yeneen yi.
Waaw.
Doxalin yeeg yenn saytu yi.
Incha Allah.
Xam naa ne moom dana ci ñëw question. Léegi xëy na bu fekkee Oustaz Cheikh am na lu muy Waaye lii daal laa doon duggee.
Am na solo. Wallaay, wallaay, am na Am na solo.
Ci waxtaan wi.
Dëgg la, dëgg la, Macha Allah.
Di la waat di leen sant bu baax a baax.
Daa mel ne sëñ Moustapha def na laytaay ju am solo.
Ju am solo lool.
Ci contexte bi nga xam ne moom la ñuy dund. Ak ni nga xamante ne noonu la ñëwee ci jotaayu ren bi ak ndajem ren bi ni ñu koy waajale.
Dëgg la.
Oustaz.
Ndax comme ma ne na ne léegi daal, ndaje mi ñàkk a am du tee dajale bi am.
Waaw.
Waaw, ndaje mi mën naa ñàkk am.
Waaye du tee dajale bi am.
Du tee dajale bi am.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, dajale bi kon ñun ñëpp nañ ko déggee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Bu amee compte ñu def ca. Bu amul, am na fi ay xale yu neex a yónni ci dëkk bi. Waaw, xam nañ ci xale yoo xam ne boo ci téléphone yi lañ nekk rek, boo yónni rek mu ne capp ni ñëw naa. Waaw, tabarkalla, yooyu lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bala ñuy jàll ci sëñ Cheikh, sëñ Mbàkke, xam nga ay bis gi nu génn.
Waaw.
Ñu fa dalaloon ay gaa yu jóge fële ca Touba.
Waaw.
Doon jàmbat
barab buñ bëgg a def daara.
Barab buñ bëgg a def daara.
Waaw.
Ak jàmbat mënuñoo jot ci sëriñ sa.
Waaw.
Danoo wàcc fii rek ñibbi ca kër ga, sëriñ bi ñu ne mënuñu ko jot, muy sëñ Abibu, woo ma moom ci boppam. Yëgal ma ne ma waaw, ñooñu moom nan lañ def ba man mënuñu maa jot.
Waaw, sëñ Abibu naqari wut a jot di.
Ah, Yàlla xam ne loolu la ma wax de.
Wallaay ndeysaan.
Ñu baal ñu, waaye loolu la wax. Ginnaaw gi nag jot nañ leen. Jox nañ leen terrain.
Waaw.
Fa leen sëñ sii di joxoon, ñu ne foofa daa sori. Jox na leen fu jege. Ne leen nag daara jaag ñi, waaye fii ak weer ak ñaari weer da ngeen fii def dara. Jàpp ñett. Da ngeen fi def dara.
Macha Allah.
Donc daal ci gàttal rek, mooy ñiñ bëggoon a gis te ñëwoon fii dañ leen bëggoon gis. Ñooña nee nañ ñoom li leen jaaxal mooy nan lañ def baag si fi te gisuñu leen. Wala boog nu xew. Waaye daal ala kulli xaal mujj nañu gindi konte ba gis lépp. La war a teg seen loxo teg nañ ko ci mbirum daara ak teer ak lu ñu demee.
Ndeysaan.
Ma jox la nga dalal sëñ Cheikh.
Am na solo oustaz, jërëjëf. Noonu aajo ji fajoo. Bu fi sëñ Moustapha Wayal jógee tey it na yëg ne ñëw gi ñëw ci rajo bi daal li ñu sàkku ca daaray Kokki moom duñ ko réccu. Xam naa mbokk yi defal Yàlla ak alxuraan ñi ngi leen di Danaa ci ñëwaat léegi.
Incha Allah, incha Allah.
Sëñ Moustapha, ginnaaw bi ñu la nuyuwaatee, dégg nga fi sëñ Moustapha daaneele. Foofu laa lay joxe kàddu gi rek. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Mbacke. Daaray Kokki, xam naa ni ko docteur Moustapha Wayel waxee léegi, comme ni nga ko waxee laytaay na waxtaan bi. Waaye daara ji dafa am lu ma bëgg a fàttali mbokk jullit yi rek. Ndax comme aaya bi may dégg oustaz di ko faral di jàng, man za allazi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kasira. Maanaam kan mooy lebal Yàlla, Yàlla maanaam fulal ko.
Dëgg la.
Lam ko lebaloon.
Allahu akbar.
Aaya boobu buñ toogee fii tey di ko waxtaanee, di waxtaanee daaray Kokki, maanaam ñun dañoo nekk ñenn rek ci ndawal jullit ñi, ñiy taxaw di waxtaanal barabub suñ boroom, naan leen ku bëgg lu baax demal nga def ko foofa, ku Ku bëgg lu baax, demal ci daaray Kokki nga def ko noonu. Te bu doon suñ jamonoy tey, dañ naan suñ borom mooy def téléthon ca daara ja. Ku bëgg a sauver sa bopp rek, demal nga def ko fa.
Allahu akbar.
Waaw, ndax góor gi nga xam ne yàlla na ko yàlla yërëm, ñuy wax Alaaji Maxari Géey, nga xam ne moom moo njëkk tabax daara ja, gannaaw bu mu jógee ci ay zeng ak ay néegu ñax ak yooyu. Ca jamonoy 1973, maanaam génne woon fa alal ju takku ci fondement ak tabax daara ji bu njëkk, génne lu waroon toll ci jamono yooyu lu jege 150 million. Ba bañ paree ba liggéey ba yëpp noppi sax, xayma nañ ko ba mu àgg ci 300 million. Góor googa jaarul daara ja, jàngeewu fa, waaye bëgg lu baax moo tax doon wër fu mu def lu baax. Yàlla may ko tawféex mu dajeeg lu mel noonu. Kon am na ñu mel na moom ñu baree bare ñu nekk ci réew mi, ñu yàlla dénk wërsëg, ñoo xam ne maanaam jaaruñu daaray Kokki, waaye buntu baa ngi noonu ubbeeku na. Donc kon jullit bu ne sa cër ma nga ca, mën nga caa def la nga man. Mooy li ma fi jàngoon daaw rek ci hadis ba: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ak di ko jàngale. Yemul ca ka toog ca sajaada ba rek di jàng, waaye ku dégg lu baax daw yut fa sa dërëm, lu fa waay jàngale tiyaaba bu mu am, danga ko ca am.
Dëgg la de.
Waaw, te sëñ Ahmad Saxiir Lo tamit ci noonu rek la daan doxee. Buñ ñëwoon tuuti, xëy na waxtu wi du ko maye. Historique daara ji tuuti, da ngay gis jafe-jafe yi mu àgg. Waaye moom dafa wéeru woon ci yàlla, wéeru goo xam ne wàkkirlu ci moom, xamal ni lii du alalam. Ndax boo ko fa daan fekk sax di ko laaj ne ko boo fi jógee daara ji ñen ñoo koy yor, dalay joxoñ xale yi rek ne la ñi ñoo koy yor. Waaw, daan wax ne maanaam man de buñ ma dénk gone, su ma sañoon dama koy jàngal, di ko fay moom gone gi, di fay ay waajuram, te bu paree bu ñu gisante ba yowmal qiyam.
Allahu akbar.
Kon yu mel noonu la daan wax, mooy daana feeñal ci ay jëf, di feeñal ci ay wax ne lii alal jullit ñëpp ñoo ko bokk. Kon ki toog fii tey di wax, muy docteur Moustapha Wayel, muy man mi, muy yéen ñi dalal émission bi ak taxawaay bi ngeen am ci wàllu daara, maanaam da ngeen a nekk rek maanaam warasatul anbiya ci jottali, ci def lu baax. Kon ñun maanaam jottali rek, in alayna illa al balaax. Dañuy jottali ne ah, defukaay lu baax a ngi nele. Waaye nag dafa laaj nit boo koy wax kaay def sa alal, di nga ko wax kat maanaam la ngay def daaw ba ren wala ba déwén, fii lañ ko def, fii la dugg. Ndax barab boo xam ne ni ko docteur Wayel waxee, lu toll ak lu jege 4000 nit ñu ngi fay yeewoo, di lekk, di naan, di faju, di jàng. Ñu ni fan lañ koy jële? Ñu ni xanaa wékku ci yàlla ak jullit ñu baax ñi, ñoom ñoo ciy jàpp.
Allahu akbar.
Te sëñ Ahmad Saxiir Lo, boo gisee toujours daara ji ni muy doxee, dafa am ay junj yu ama am solo yum daan wax. Ba tey daara ji ci tànk yooyu la nekk, wàcc ko. Maa ngi ciy joxe misaal rek tey, ñoom docteur Moustapha Wayel mi, ñoom wala ñu leen jiitu tuuti, ñu njëkkoon a génn dem jàngi bitim réew, jaamia islamiya. Ba ñu ñëwee daf leen laaj maanaam yéen nu ngeen daan, nu ngeen di lekkee foofa? Ñu ne ko ah, ñun de ci ay barab yu bakkane yu mel nii, yu mel nii, melal ba pare. Mu ni leen man de sama daara ji bëgg naa waañu mel noonu am fii.
Allahu akbar.
Sama dongo yii di ci lekk. Moo tax tey ci biir confinement bi, dëgg la ay jafe-jafe la, waaye nag ab jullit ci ay jafe-jafe ci lay jàngee tabaxuwaat. Moo tax alquran lim ñu digal tudd na ko léegi. Ren bu ñu amaloon ndaje mi, dañoo waroon tànn maanaam thème boo xam ne mooy hadyu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi taamuli ma al azamat wa tawaari. Maanaam yonent bi saa sallam lan la doon jëflanteeg bu ay mbas ak ay peste yu demee noonu am. Te gis nañ ku mel ne sëñ Ahmad Saxiir Lo, daara ja ba mbas yi fi daan jaar wala ay choléra, daana am nu taxawaay bu mu daan am ca daara ja ba dongo yi daan mën caa mucc. Moo tax ren confinement bi mu ñëwee, sëñ bi ba mu teelee ne nañ jël mesure barrière yëpp, dafa ni dongo yi kenn génnatul, ñëpp nañ leen tëj ci biir ñuy jàng. Nañ leen tëj ci biir ñuy jàng, cet gi ñu gën caa taxaw, njàng mi di gën di gaaw, waaye financement bi di gën di metti. Teewul nag yàlla mi ngi tàggat jullit ñi ñuy gën a am ab taxawaay ci daara ja. Ñu am ci benn expérience boo xam ne waañ woowu ma la doon wax ne sëñ Ahmad Saxiir Lo moom la doon mébét ba nekk ca Madina pour ca daara ja. Sëñ bi taxawal fa benn projet boo xam ne fii may wax ak yow, ñu ngi fay taxawal waañ woo xam ne waañ soxna Maam Faat Ja lañ ko tuddee. Liñ estimé gum 1 milliard 200 millions. Te pareegul. Léegi liñ ko bëgg a def mooy lañ bu waañ wa sottee, Mooy dongo yi ku ca nekk waañ yi am ci université yi gën a mag ci àdduna bi, yu mel noonu lay doon. Heure bii ngay ñëw dugg añ, heure bi nga bëgg dugg añ nga añ, bu heure bi kenn du buuxloog sa morom. Donc kon loolu liggéey bu rëy rëy la. Te ñi ngi naan sëñ Maxtaar bi muy teg xeer wa, 50 000 sax yoru ko woon ci poosam. Waaw, kon moom maanaam ndaw luñ teg ca daara ja la rek. Waaye liggéeyu suñ borom ca tool bi ci la nekk di bay.
Dëgg la.
Loolu laa bëggoon tijjee. Xam naa incha Allah.
Macha Allah. Tijji bu am solo la, oustaz, dolleeku ci procès yi. Xam naa daaray Kokki moom ci li gën a yéeme ci réew mi la bokk. Ñaare boo koy waxtaanee da ngay jël daara yëpp rek, daara yi ci Sénégal yëpp rek dugal ko ci biiram. Ndax li la ciy yéem mooy sëñ Moustapha Wayal mi ak ñi mel ne ñoom, kenn ku nekk da ngaa yor daara. Waaye boo ñëwee bay waxtaan da ngay mel ne ku fàtte sa daara di waxtaane Kokki. Ndax xam ni li Kokki représenté ci njàngum alxuraan ci réew mi. Oustaz, yéeme gi itam bu ñu waxee lu man 4000 nit fu nekk di jàng te kenn du fay. Ñu ne ñu ngi leen di dundal. Ak ku xam li nekk ci dund ak ku yoroon juróomi nit dong ni nga ciy sonne. Nga yëg ne ñiy taxawu loolu jàmbaar lañ. Xam naa li nga ciy yokk ñu door a jox sëñ Moustapha.
Rawatina ñun ñi nga xam ne fi nekk ni dañu yor ay internat yoo xam ne àgguñ ci 500 rek yooyu.
Waaw. Macha Allah.
Dégg nga. Moo tax bu ñuy wax daar ju ñoom da nga ciy jànge, mais da nga ciy yéemoo, da nga ciy waaroo.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te itam cosaan la nag, noonu def ca am solo.
Waaw, yéene.
Mooy diw mu naa mu ne ko bàyyi fi xew-xew bi dem barab sàngam. Ku la fa fekk nga jàngal ko. Loolu départ boobu.
Ngir Yàlla.
Te Yàlla tax.
Te waaw, te Yàlla tax.
Waaw.
Départ boobu dafa am solo, lu ci tege ci rek am solo. Ndax gaa yi jàngale wax dañuy wax ne ay bool bu tegle jubee.
Waaw.
Bool ba ci suufa jub.
Ba jiitoo jub.
Ba jiitoo jub.
Ba jiitoo jub.
Donc loolu lu am solo la. Kon sëñ Mbàkke, Tàmbali bi ne ci kii bi am na solo lool, macha Allah.
am na solo.
Donc daaray Kokki la ñuy waxtaanee. Jublu nañ ca bis bañ daan woote. Mbokk yi nee nañu ren ndaje mi mën naa ñàkk a am. Waaye ñi ngi wax noo xam ne ku ca daan dem, la nga daan paase ba àgg, ak la nga daan joxe ba nga àggee, boole lépp Yónnee ko.
yónnee. Macha Allah.
Gone yooyu nga xam ne du ma leen tudd ndax sponsorisé suñu émission yi. Waaye daal gone yaa ngi ci dëkk bi yoo xam ne moom boo leen yónnee ci téléphone yi.
Yónneekaayu xaalis.
Yónneekaayu xaalis yooyu.
Macha Allah.
Ñu yóbbu la ko, sëñ Mbàkke.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf sëñ Moustapha, yaa ngi doon junj léegi waqfu bi.
Waa, jërëjëf.
Waaw, bismillah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke.
Waaw.
Waaye bala maa ñëw ci waqf bi sax, dellu si waat tuuti rek ci li oustaz Cheikh doon wax ak oustaz Aliou di ko dëgëral. Daara Kokki, comme ni nga ko junjee, école la. Ci école yi nga xam ne mën nañ cee jàng, bëri nañ ci réew mi nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, suñu Amar Saxir Lo ci maandoom, oustaz Aliou bu daan wax ku def ci daara ja, daf naan boo defee fii wala nga def fu mel ni fii. Ndax day bañ ñu yaakaar ne Mbir mi alxuraan Kokkee ko tax a jóg, te mbir mi kuy jàngale alxuraan moo ko tax a jóg.
fii rek lay wax.
Waaye loolu da ko daan nga def ko fii wala nga def ko fu mel ni fii.
Kii ba baax waay.
Waaw, Alaaji Maxari Gay rahmatullah alayhi.
Amin.
Najaayam ji mu yónni woon muy seet ci dëkk bi fu mu war a tabax daara, bu mu agsi ci moom, ba mu agsi Kokki, ñu wax ko ne ñëw Louga, ñu ne bëgg a jëm daara, ñu ne ko am na daara ju nekk fii ci Kokki. Mu ñëw fa, am fa 3 fan di xool daara ji ba mu doy ko, mu wax ko li ko taxoon a jóg. Daf na ko: "Ah, bul yem fii, demal Jurbel, demal Ndar, demal Jaamal, demal Saalum, fu ne nga xool, xoolal ba noppi, ba xool yëpp, ndax jàng yi bëri nañ kat." Waaw, waaw. Waaw, loolu itam xam nga moom ngay junj léegi ci ñu yor daara yi. Waaye ñun ñu jàngi Kokki sax da nga naan dañuy fay bor. Waaye ñoom Oustaz Aliou ak Adja Binta Thiaw ñoom ak ñu mel ni ñoom ñi nga xam ne lañ yenu kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Ba noppi di yelwaan di yóbbu ca daara ja.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla itam loolu lu kéemtaane la.
Dëgg la.
Waaw, loolu itam day wan ne nituk alxuraan, réew mi war nañoo jàng ci moom lu bëree bëree bëri. Ci gëm suñ borom, xam ne lépp ci loxoom la nekk.
Dëgg la.
Lu waaye am moo la ko jox.
Dëgg la.
Bu ko defee nga doyloo ko, wakkiirlu ci moom, doyloo ko. Bu ko defee boddante beeg xiirante beeg ñëpp yéen seen morom jàmm, di jàppalante. Xam nga loolu itam, wax dëgg Yàlla, suñu réew mi ni muy doxee nii xaw na fee manqué.
Dëgg la.
Te mënees na koo jànge, bokk na ci liñ mën a jànge ci daara yi.
Wallaahi.
Yaa ngi tudd ndox wakkiirlu, dama cee bëgg a jox tuuti benn leçon ci bu ñu suñu Amat Saxiir Lo jàngaloon ci wakkiirlu. Danga dégg sëñ ma dikk sekk naan man de du ma ne wakkiirlu ku ko gën a wakkiirlu amut. Ndax bu ma ko waxee damay wax lu ma xamut, waaye dama naa man xaw ma ko. Ndax ku doyloo woon borom la te wéeru ci.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Saal yi dafa am benn nawet.
Waaw.
Forage bi paan. Autorail bi paan. Te forage bu paane, autorail bi daan indi ndox.
Waaw.
Yàlla def mu nekk ak wor, maanaam gëj a taw lool.
Fu nekk ñu wuti fa ndox. Ba benn bëccëg ñu julli tisbaar ba noppi sonn lool. Ñëwul ne ko ah ndox mi da jeex na. Mun laaj ngeen di dem ngeen place sàngam, ñu ne waaw. Dem ngeen barab sàngam, ñu ne waaw. Dem ngeen barab sàngam, ñu ne waaw. Ba lépp jeex.
Ndeysaan.
Mu ne oh ay ne léegi kat dem leen ngeen jàngi. Borom jaam yi bu bugg te alak jaam yi lee mu indi xettal.
Allahu akbar.
Waaye de Yàlla mi nu tiim xam na ne ba tàkkusaan di jota taw na fa taw boo xam ne bi.
Allahu akbar.
Ci nawet boobu.
Allahu akbar.
Dong yu mag yi daan liggéeyloo xale yi. Ñoom seen bopp ñooy fëkk bool yi ak lu mën a def ndox rek. Taxaw ci gouttière yi ba mu fees rek nga daw sotti ci mbalka ma.
Ndeysaan.
Ñu doy ci mbalka ma loo xam ne ba mu jeexat Yàlla def na forage bi jag. Waaw, loolu mu nekk ab leçon bu rëy ci sabablu ba noppi wéeru ci suñu borom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, léegi itam daara ji itam loolu moo koy doxal rek. Comme li sëñ Cheikh wax.
Waaw.
Jumaa ja gis nga ko sa Aliou ni mu def.
Waaw, waaw.
Sëñ Maxtaar ba mu koy tàmbali tonne ciment bu mat amu ko. Day yéene nekk ci rek.
Dëgg la.
Doyloo Yàlla, Yàlla fekk la ci.
Dëgg la.
Waaw, léegi itam mbir mi itam lépp noonu lay doxee. Incha Allah restaurant boobu itam. Waaye ñun Yàlla def na ñun ñoo doon ñu njëkk promotion bi njëkk a génn ci daara ji dem Madina. Waaye ñu nekkoon juróom-ñetti taalibe yu jógee yu amandoo bourse 81, septembre 81 la ñu fi jóge woon dem Madina. Xam naa boobu sëñ Mbàkke ñoom xaw nañoo Xaw naa kii, waaw, xaw naa kii Waaw.
xaw naa kii. booba ay tout tànk la.
Waaye booba la li Oustaz Cheikh doon junj ci restaurant beeg yooyu. Mu naan loolu day moom buñ ko amee fii moom itam noonu la ñu ndax ñiy jàng alxuraan ni mu ko daan junjee.
Wallaay, wallaay.
Moom Yàlla da koo yeewoon nag, xam nga jàng itam am na waaye yeewu itam am na.
Waaw.
Ak xàmmee. Ku la suñ borom boo ko xamee. Ak li mu yor lépp. Waaw, booy mébét doo mébét lu tuuti.
Dëgg la de.
Ndax li nga bëgg lépp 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 moo ko yor te du ko wàññi dara. Lu waay am moo ko jox.
Dëgg la.
Kon ku ko xam moom.
Wallaay.
Booy def dooy booy mébét doo mébét lu tuuti.
Wallaay, wallaay.
Da ngay mébét lu rëy rëy ndax lépp ci ay loxoom la nekk.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Mu doon mébét ne loolu itam la am foofa. Moom moo war a am fii.
Ndeysaan.
Daana wax ne kii jàng alxuraan moo yeyoo tëdd ci lal bu nooy.
Ndeysaan.
Moo tëdd, moo yeyoo sol lu rafet. Moo yeyoo lekk lu neex.
Waaw, waaw.
Ndax li Yàlla gën a bëgg moo ci nekk.
Allahu akbar.
Léegi xam nga loolu gisin wu xóot la.
Waaw, waaw.
Gisin wu xóot la.
Dëgg la.
Ci jàngalekat, ci yarkat.
Masha Allah.
Léegi nag ma dellusiwaat ci Oustaz Mbacke.
Waaw, ci waqfu bee.
Waqf bi.
Organisation, maanaam xam nga sax waqf bi bala nga ciy ñëw, dafa mel ne bu ñuy delluwaat ginnaaw di fàttali yi nga xam ne doon nañ ko fi waxtaane bu ngeen fi ñëwee, mooy ñi nga xamante ne ñoo génne ci daara ja. Defe naa mbootaay gi ñoom ñoo ko tënk, di waajal ak di jàppale ca liggéey ba. Loolu nag taxoon nag ngeen taxawal loo xam ne waqfu la. Waqfu mooy loo xam ne la cay génne day dellu ca daara ja, waaye nekkul ci moomeelu kenn. Loolu fu ngeen ci toll?
Jërëjëf Oustaz Mbacke, ci laytaay boobu nga ko laytaayal bu am solo la. Ndax itam 80 la association bi judd. Waaye dañuy wax ne association bi itam ci liggéeyu ay mag la sos ay jëfam. Ala suñu bàyyi Alaaji Atu Xule rahmatullah alayhi moo njëkk a dem ci Sëñ Amat Saxiir Lo ne ko dama bëgg daal nga jox ma ndigal. Boo ma ci mayee ndigal, lu ma am ak ku ma xam lu mu am, ñu di ko dajal di la ko indi. Ñu def ñoom seen association, moom ak Alaaji Madawas Diop di trésorier bi, Alaaji Maxari Gueye ñoom ak ñun ñu bëree bëri, ñuy ay commerçant yu daan dajale la ñu am di ko indi. Bi 80 nag la association bi ne léegi lii nag bàyyi di taxawee te dem nañ ba màggat.
1980.
80, waaw, 1980.
40 ans ci ren.
Waaw, léegi nag booba la ñu taxawal association bi nag. Pour tànk yooyu mag ñu doon doxee nag. Doomi daara ji nga xam ne ñoom la daara ji jur nag, ñu yar leen bañ toll ne ñu toll. Ñu continuer liggéey boobu.
Ndeysaan.
Waaw, bi ñu ñëwee nag ba 2006 la ñu xalaat ci waqfu bi ñu yëngal ko. Wax dëgg Yàlla itam nekk man lam yashkuri annaas la yashkurillah. Docteur Mouhamed Ahmed Lo ci benn daje boobu moom moo ko fa njëkk a souligné ne yéen nag mbirum waqf war ngeen cee yëngatu. Fekk na suñu amal sax loo daana ko wax.
Waaw.
Daana wax naan de bu ma amoon taax mu rëy ci Ndakaaru.
Ndeysaan.
Taax mu rëy.
Est-ce que
ci Ndakaaru. Di wax koo xam ne góor guñ daan wax Alaaji Góor nekkoon ci Ndar. Neen dafa tabax jàkk ji ba noppi, borom xam-xam yi ne ko ah doyut de. Mu ne lu des? Ñu ne ko da nga fi tabax beneen tabax boo xam ne dañ koy luyee. La ca génn ñu cay dimbale taalibe yi, di ci defar jàkk ji, di ko ci toppatoo, lu yàqu ñu defaraat ko ci.
Waaw.
Mu daal di tabax tabax bu rëy rëy ca pegg jàkk ja, def ko waqf.
Est-ce que
Da ko daan waxtaane. Léegi loolu lépp bu ñu ko boolee nag, daal di jublu nag waa daara ji nag daal di jublu ci waqf bi. Woote waqf bi 2006. Ñu commencé nag kenn ku ne loo mën at mu nekk nga di ko joxe.
Léegi loolu ñu ciy liggéey. Wax naa ne loolu nag, wax dëgg Yàlla, kër golf moom pare na ba ñu luyee ko.
Googu Waaw.
pare na ba ñu luyee ko. Maanaam 10 appartement la. Niveau bu nekk ñaari appartement la, R+4 la. Léegi ñu ngi ci Waagu Ñaay. Jënd nañ fa benn kër ci cotisation yi ñu waxoon ci waqf bi. Jënd nañ benn kër Waagu Ñaay boo xam ne bii fi mu doon troisième étage ba ñu ngi koy dale. Ñu ngi dale troisième. Te incha Allah moom itam R+4 lay doon. Waaw, bu noppee itam mbalu mbay ma itam am nañu tool boo xam tàmbali nañ ko ci kër Momar Sarr. Am na financement, am na yu ñu ca jàpp ba léegi exploitation bi mi ngi tàmbali incha Allah. Yaakaar naa feek déwén moom itam dana war a am lu mën a joxe. Ak itam sunu mbokk Alaaji Abdou Aziz Sylla.
Waaw, ndeysaan.
Li mu def bëggul ku koy wax. Waaye nag Oustaz Ali dafa def ñetti mbir yoo xam ne nag mu ne su koo ñàkk a wax nag.
Nañ ko wax ci suuf rek.
Waaw, xanaa kon ñu wax ko suuf rek ba ñenn ñi dégg ko mën caa roy. Ndax dafa am bi fi magam gaañu, magam bi ñuy wax Modou Sylla gaañu.
Waaw, ndeysaan.
Mu jënd kër ga ne def naa ko waqf ngir daara ji.
Est-ce que
Ñu toog ba sàgg mu tabaxaat beneen kër boo xam ne am na, def naa 17 appartement, ni bii moom dama ko def waqf ngir sama yaay ak sama baay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ah, bu ñuy demaat ba ci 2017 bi, 2017, 2018, 2019, mu tabaxaat geneen kër boo xam ne ñun ñoo ko sàkk woon ci moom. Da ko amoon, ñu ne ko dañoo bëgg nga tabaxal ñu ko R+4, luyee ñu ko, ñu def ko école franco arabe, ndax xale yi jànge Dakar ak suñu daara yi bu ñu mokkalee, ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy mokkale ci yeneen daara te bëgg a jàng franco arabe ba ñu am brevet te amuñ place, ñu mën ñu def ko noonu. Ah, mu daal di ci ànd ak ñun tabax ko ba mu àgg, ñu tàmbali liggéey. Mu ne ñu waa may naa leen ba décembre 2019, 2020, 2019, bu janvier 2020 ngeen tàmbali nag fay. Ñu ne waaw. Ñu jékki ba décembre ba ñu daal di koy soññ ne ko mbir mi da jóge jege na nag, léegi nañ seet lan lañ ci war a Fay.
fay.
Mu daal di dem ci sëriñ ba joxaat ko bâtiment boobu ne ko def naa ko waqf lillah.
Allahu akbar.
Waaw, léegi loolu.
Waaw, kooku jàmbaar la.
Kooku moom itam xam nga kon.
Est-ce que
Yàlla dëkk bi nag ñu baax ñaa ngi fi, nit ñu baax ñaa ngi fi.
Li may wax gars yi naan Yàlla ba mu gaaw a xam li mu def.
Waaw, amiin yaa rabbi, amiin. Waaw, léegi nag góor gu baax goo xam ne bu daan ñëw Kokki ji dafa naan ah man de sëñ bi fañ koy fay bëgg naa koo fekke.
Ndeysaan, wallaay wax na dëgg.
Nee na moom daal, nee na fañ koy fa mu fayoo daal moom bëgg na koo fekke. Ndax daal Dënn yi yëpp ku def ci ñëw alxuraan ngir Yàlla.
am na solo de.
Dëgg la.
Waaw, bu la Yàlla fay daal moom bëgg na koo fekke daal moom.
Macha Allah, macha Allah.
Ah, te wolof nag nee nañ ku fekkee am pees moom mën nga caa.
Waaw, dëgg la.
Mën ngaa
Mën nga caa seddu, ah.
Waaw.
Mën ngaa yaakaar, mën nga caa yaakaar am dara.
Macha Allah.
Kon loolu mooy waqf bi. Léegi am nañu ñetti ñeenti bâtiment yu ñu luyee ci Dakar, ñett yoo xam ne El Hadj Abdoulaye Sylla moo ko joxe, ak benn boo xam ne ci cotisation lañ ko tabax ci golf, ak cinquième bi nga xam ne ñu ngi koy tabax ci Waagu Ñaay, ak tool bi nga xam ne daara ja moo koy exploité ci li ko Yàlla jox ak yeneen yi jaam Yàlla yi di joxe. Ci Kër Momar Sarr amoon nañ fa 40 hectares. Ñu ngi koy jéem a defar benn ferme boo xam ne daal bu ci yéene ji àggee xëy na dana mën a taxaw lu bëree bëri ci liggéeyub Kokki. Xam nga itam nag dafa am yoo xam ne yi mënuñoo xaar. Ndimbal yi mi ngi ñëw, waaye nag boo bëggee engagé ab jàngalekatu alxuraan ak jàngalekat ci école ba, ak ki feebar nga xam ne dafa war a faju lool. Kooku léegi léegi mu war a faju ji. Ñun ñëw mënuñoo toog di xaar ndimbal lu ñëw.
Déedéet.
Kon nag di amaat yeneen ressources yoo xam ne daara ji ñoo koy am.
Ak ci am solo.
Waaw, muy indi dara boole koog lu jullit ñi di indi.
Incha Allah.
Liggéey boobu itam dañuy jàpp ne lu am solo ci liggéey bi la.
Dëgg la.
Te bu ñu Yàlla ba dimbalee ba liñ ci séentu lépp am, dana am solo. Saa lañ fi may tëjee, damaa dem Soudan ci université internationale d'Afrique, ñu koy tuddee Jaamiat Ifriqil Alamiya. Ma fekk fa ab tool boo xam ne bii daal ferme intégrée la. Maanaam nga xam ne mbay maa ngi ne, transformation nga ne, ganaar yaa nga ne, pondeuse yaag yëpp daal ñu def ko fa.
Wallaay.
Ñu ne bi ñu ko exploité ci 2 at, lu bari lañ ci def ci alal nag. Ay borom xaalis yu bari def ci seen alal. Waaye recteur université ba 2019 nee na 94% ci budget de fonctionnement bu université bi léegi ci tool bi lay jóge.
Allahu akbar.
Xam nga kon yu mel noonu Sénégal dañ cee war a jëm.
Waaw, système Bu baax.
la de.
Ci Kokki ak fépp foo xam ne fii taalub lislaam ma ngi fay tàkk te ay jullit di ko taxaw.
Dëgg la.
Ñu war a góorgóorlu ba wutal ko loo xam ne lii loola lu sax lay doon, di ko indil loo xam ne dana ci sukkandiku pour liggéey.
Macha Allah.
Ndax liggéeyu lislaam bi kat moom jullit ñee ko yenu. Te jullit léeg-léeg nga man ba sàgg doo man.
Dëgg la.
Waaye ñun ñëpp bu ñu dajee ak ñi man, mën nañoo amal loo xam ne lii liggéeyub lislaam dana ko yore, comme ni ko yenn réew yi amee, ay Égypte, Azhar bi ngay dégg ci ay xaaf la taxaw. Boo demee xaraw yi yéen, Wala nga dem Zaytuna, ay université yu yëpp ci da ngay dégg ñu naan ci dëkk yi wisaaratul awqaaf Wa shu'unul islamiyya, wala yenn dëkk yi tuddee ko wisaaratul awqaaf wal xubus, comme ni ko marocain yi di waxee.
Waaw waaw.
Te yooyu yëpp ay alal yu bëri la yoo xam ni maanaam liggéeyub lislaam ba daanaka moo ko yenu.
Dëgg la de.
Waaw, foofu tamit xam nga Sénégal nag côté boobu wax dëgg yàlla danañ joxe, waaye li ëpp dañuy joxe pour ñu consommer. Waaye pour investir loo xam ne day taxawu lislaam nag, loolu def naa war nañoo dox jëm ci.
Macha Allah, macha Allah.
Tey lii génn lépp ci turu lislaam bu doon dugg ci yooyu.
Waaw.
Nag nañu weesu fii.
Wallaahi.
Waaw, tubaarkàlla, lu am solo la sëñ Ba.
Waaye xam nga tabax moom boo defee loo xam ne day génnee njëriñ, loolu moom du neex a consommer mu dem. Waaye nag bu ma ñëwee, boo ñëwee yoot ma jox ma dara ne ma ngir yàlla, ah, mu nekk sama poche, man naa caa def neneen.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag buñ ne lii Ali Imran ak moom.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu moom Oustaz Alioune Sall du ko mën a sàkkal pexe, parce que waa Ali Imran dañ xam ne lii Ali Imran ko moom.
Tabax bu mu ne ñu ne moom moom lii.
Ñu ne daara jee ko moom. Léegi-léeg boo Oustaz Alioune Sall ne ceeb bi jeex na, ñu ne ko ana xaalisu daara, ana xaalisu tabax bi fu mu dugg?
Mu jeex tàkk.
Waaw, léegi yu mel noonu itam.
Macha Allah.
Waaw, mënut a ñàkk ci liggéeyu lislaam. D'une manière générale ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax.
Dëgg la. Moom kay nag oustaz, motivation bu baree bari da ciy génn nekk ab soññee. Ndax waqf bi xam naa oustaz Moustapha mi ngi moo koy fàttali bi muy tàmbali. Ndax bañ fi door a ñëw di ko wax daf maa intéressé woon. Ak yu baree bari yoo xam ne moo ci laxas. Waaye tey fii ñu ci toll, day yëg ne day dem ba mu jàgg daara dootu jooyeti wax ne dañ maa seetaan, waaye day fekk ne daa tàmbalee manal boppam. Te loolu yëpp nag ci programme rek lay tënku ak doxalin.
Tey bi may jeexal ci sama waxtaanu fajar ci lu jëm ci melokaanu sëriñu daara, dama ci indi ñaari tomb yu am solo, moom la Oustaz Moussa doon wax léegi. Mooy ibdaa ak ibtikaar. Maanaam nit di créer dara di def. Dafa am solo ci sëriñu daara. Soo déggee Ahmed Sakhir rahmatullahi alayhi ak doxin woowu muy dox ci daara ji, façon yooyu dong la. Mooy fexe ba jëmmal dara, wala fexe ba créer dara, loola dem nga daal di jàll ci leneen.
Dëgg la.
Loola noppi nga jàll ci leneen. Moo jur waqf yeeg tool yeeg nanga moo ko jur. Mën naa am yeneen a ngi ñëw incha allah yoo xam ni mi ngi ci kanam.
Dëgg la.
Ndax yëf yi day continuer.
Dëgg la.
Donte nit ñi ñëpp duñ continuer. Jërëjëf.
Macha Allah.
La nga dellu ci.
Am na solo, am na solo oustaz, jërëjëf. Xam naa ku ko dégg tam muus moom da nga ci fexee dugal sa tuut, ndax day tegtale ne boo ko ci dugalee gaa yaa ngi dem, boo ko ci dugalut it am na gaa yu góorgóorlu, ndax lim fi lim moom ñuy góorgóorloo ci nekk. Te fay ga dana neex lool, ko yebu avance ci de. Waaw, man li ma yor bëriwul waaye danaa ko ci dugal, dégg nga. Waaw, incha allah. Sëñ Cheikh, loo ci yokk?
Waaw, la may yokk ci waqf bi rek. Waaw. Mooy dama koy gën a gàttalal Sénégalais yi rek. Comme soxna si ma doon laaj, waaw, waqf moom mooy lan, waqf? Ma ne ko waqf daal mooy, gis nga booy saraxe, ñu naan la comme bonus am na, wala promotion am na, boo joxee benn nga am 100. Waaye waqf moom mooy abonnement illimité. Maanaam man kat.
Macha Allah.
Waaw, abonnement illimité mooy waqf. Nga xam ni foo toll da ngay am réseau.
Dëgg la.
Dañ lay xëccal direct rek.
Dëgg la.
Loolu mooy lan? Mooy maanaam man mii kat, maanaam sama junni bi wala sama 200 bi daanaa def chaque at ma sarax ko daaray Koki. Waaye man bëggal naa sama waajur wu góor, bëggal naa sama waajur wu jigéen.
Dëgg la.
Te man néew naa doole, 3000 rek laa yor. Léegi bëgg naa daal chaque at ma brancher samay waajur 3000 ca daaray Kokki.
Allahu akbar.
Nga xam ne chaque at dana leen buñ fi jógee ba ilaa yawmi diin, maanaam tiyaaba jooj da leen fay fekk. Loolu mooy waqf ci simple. Maanaam kon ni ñëpp war nañ di ci góorgóorlu, comme ni docteur wax léegi. Maanaam consommation bi am na solo, waaye wut branchement bi maanaam illimité moo ëpp solo. Nga xam ni ñëpp dañuy daal di branché wu.
Dëgg la.
Kon man sax toujours kuy wax ak man ci loolu, dama naan la ah, sarax bi de baax na, contribution bi de baax na, waaye defal sa waqf bopp yow, nga defalal say waajur ak koo yéene lu baax boo ko mënee defal waqf. Te waqf xeebul dërëm, xeebul ñaar dërëm, yàlla rek moo xam na muy toll.
Dëgg la.
Te maanaam tënkuñ ñu ko ci ku jóge ci daara ji wala ku nangam. Nit mën ngaa dem sax gis comme ni ko Oustaz Woyal waxee sànq, li sëñ Mat Saxiir daan wax, ku def fii wala fu mel ni fii. Xëy na kooki sori na la. Ala Imran mi ngi sa wet. Demal ci Ala Imran ne leen man kat bëgg naa maanaam ndox mii na sama ñaar dërëm bii nañ ko def ci robinet bi. Ndox mu ñuy fay, ndox mu fi xale yi di naan, buñ jàngee alxuraan tiyaabu bu ñu am ma daal di ko.
Koy am.
Allahu akbar.
Kon maanaam jullit ñi, loolu laay wax ne nit ñi il faut ñu leen di jàppale ci def lu baax.
Dëgg la.
Ni ñu leen di jàppale ci def lu baax mooy di leen ko expliquer ba mu agsi ci ñoom. Ñu bari buñ koy dégg nga koy wax rek, dañuy jàpp ni lu diis la ak lu jafe la, lu ñuy waajal. Déedéet. Fi nga toog mën nga faa toog rek daa di brancher sa bopp léegi. Maanaam tiyaaba joo xam ne ba ilaa yawmi diin, maanaam ba yawmal xiyaam du dakk. Kon jullit bu nekk war na caa góorgóorlu. Te damay faral di wax Oustaz Alioune Sall, ma ne sëñ Ahmad Sakhir Lo, li tax ay mbiram yéeme, benn waaye daf ma wax, ma ni ko sëñ Ahmad Sakhir Lo de dongom moo jàngal koo xam ne Alaaj Jiili Mbay rahmatullah alayhi, xam naa xam ngeen ko Oustaz Ali.
Bu baax a baax.
Alaaj Jiili Mbay dongom sëñ Ahmad Sakhir Lo la. Ca jamono mooy ñaareelu nit ku ëpp alal ci Sénégal. Dongom sëñ Ahmad Sakhir Lo la.
Waaw.
Te sëñ Ahmad Sakhir Lo bu muy faatu 40 moo nekk ci poos bi.
Allahu akbar.
Kon xam nga kooka lam samp du alalam, du alalu mbokkam, du alalu ndonal kenn. Kon daara ji ci boppam moo njëkk nekk waqf.
Allahu akbar.
Bu taxawalaatee waqf, nga def ca daara ja, nga def ca waqf ba, nit ku nekk rek nang ca sóoboo rek noonu nga cay tooyee. Kon ñoo ngi woo julli ci Sénégal yépp. Maanaam ku fu waay mën a nekk, daara ju la gën a jege mën nga ko faa def, boo demee daara Kokki mën nga ko faa def, waaye waqf daal d'une manière générale mooy loolu. Docteur junj na ko léegi, université yi ngay gis ci àdduna bi yëpp ay awqaaf la woon, daara la woon comme daara Kokki gi ngay gis, Ala Imran, Aïcha umul muminin ak yeneen ak yeneen. Waaye ay awqaaf ñoo koy taxawal ba mujj gi nga xam ne doomu jullit dañ ko fay jël di ko jàngal, di ko fay bourse, muy nekk ci ay conditions yu baax ba am xam-xam, ëllëg xëy nekk ab wootekat. Te xamul sax fu xaalis bay jóge.
Dëgg la.
Ñun ñii di wax ak yooyu yu mel noonu jaar nañ ci. Da ngay xëy ñun la may nañ la bourse, demal nga jaay. Nga dem Conditions yu extraordinaire ngay fekk sa bopp.
Ngay jàng ñu lay fay.
Sa njàng mu baax, ñu lay fayal ay nit di la jàngal. Ba nga pare say diplôme, am sa xam-xam, ñibbi si, doo xam fu xaalis bi jóge.
Ndeysaan.
Loolu mooy awqaaf yi ñuy taxawal rek.
Wallaay ndeysaan.
Donc kon daara ja mi ngi ciy woote ñëpp. Te nag xam ne liggéey ba nag diis na. Liggéey ba diis na lool, bëgg nañ ñëpp jàpp ca. Ndax maa ngi leen di wax ne confinement bi nii rek, facture courant bi ñu mujj fay 4 millions 500 la.
Allahu akbar.
Lañ fay facture courant. Mu mel ni ku ko dégg dana ne ah, fu 40 nit, junni nit di yeewoo kat, loola xel nangu na ko. Ñun la déedéet, li ko gën a yéeme mooy daara ji am nañ ay solaire. Mbokk mi sëñ bi doon tudd sànq, def ci maanaam njàmbarte gu ama am solo. Waaye dafa am loo xam ne solaire ba moom la mën a jël, am lu courant biy jël.
Dëgg la.
Léegi bu solaire ñëwee, courant ñëw, mu mat 4 millions 500. Xam nga ni mbir yi mujj mbir yi diis na. Waaye nag li sëñ Ahmad Sakhir Lo waxoon rek, Ahmad Sakhir de du jàq du tiit. Yàlla moo yor ay mbiram, yàlla dina ma dimbali. Ahmad Sakhir du jàq du tiit. Ndax xam li mu daan wax na mooy daara moom xiif ak mar ak yooyu du ko tas. Ñàkk jàng rek moo koy tas. Bu ngeen xëyee rek dinañ jàng.
Dëgg la.
Te daara ja yaakaar naa 39 ba tey, saa yu ñu xëyee ubbi téere
Wallaay wallaay ndeysaan. Allahu akbar.
Jërëjëf.
Allahu akbar. Loolu am na solo oustaz. Xam naa ñi ngi ci minutes yu mujj yi. Man bu ñu fi ñëw ba weex facture courant ak manqué ndox, loolu moom day yéeme lool. Jàpp naa ne fi mu ne Kokki àgg na ci bokk ci institution yi nga xamante ne war nañ leen a mën a wàcceel courant boo xamante ne gratuite lay doon. Loolu moom réew mi war naa mën a gàddu loolu. Ndax barab yi ñu koy jox ak di ko jox, jàpp naa ne bu ñu ko defalee Kokki, mel na ne defal nañ ko këru diine yëpp, mel na ne defal nañ ko daara alxuraan yëpp. Te état mënta participer participation bu weesu loolu, ndax loolu mooy liñ tëlee ñun, mu wuutuñu ci def ko. Loolu mooy li nga xam ne ñun la ko defal encore.
Jombul bi directeur a ngi lay dégg. Amadou bi tey jombul mi ngi lay dégg.
Waaw, moom day sax Oustaz Alioune.
Waaw.
Xam naa sax moom autorité yëpp war nañ koo dégg. Ndax xam nga courant bi seeraay bu ëpp bi, forage bi la. Xam nga forage bi ñoom am na foo xam ne bu fa consommation bi àggee, léegi courant industriel lañ lay jaay.
Waaw.
Waaw, léegi yow fa nga doon jaay ay kilowatt xaw ma nangam day dem ci ay 12 000 nangam yu kenn xamul yoo xam ne boo jeexalee première tranche, deuxième ba dugg ci troisième ba rek, ba dugg ci xaw ma li ñuy wax ne tarif industriel.
Waaw.
Maanaam 5 fan rek boo ko ca consommé moom kenn xamul xaalis bi nu mu toll.
Dëgg la.
Yooyu nag moom wax dëgg yàlla bu ñu ko wàcceeloon ba nga xam ne lu mu gàtt gàtt mu yem ci tarif social yi nga xam ne moom la ñuy fay.
mu xaw a tane
Moom wax dëgg yàlla mu
Jombul mu tane, waaw, macha Allah.
Mu tane bu baax a baax.
Macha Allah.
Jombul directeur mi ngi leen di dégg.
Waaw, jërëjëf.
Léegi xam naa bu ñu del see sëñ Mbàkke daal di fàttali fi ñu ko tàmbalee woon. Mooy woote bi dañ koo jàppoon. Léegi bu ñu ko fommeet fommuñu ndajale mi. Kon xam naa Moustapha nga dellusiwaat ci suñu minute ni mujj. Fàttali ñu rek ni ngeen ko bëgg a doxale.
Waaw, jërë ngeen jëf, jazakumullah xayran Oustaz Alioune. Sëñ Mbacke, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax ci question yi ak taxawaay bi.
Jërëjëf.
Orientation débat yi.
Merci, jërëjëf.
Lu am solo la. Oustaz Alioune, comme ni nga ko waxee rek, ni nga ko tënkee daanaka mooy tënk na lépp.
Mooy ne dajaloo ca Kokki moom dañ koo fomm le 27. Sëriñ bi ne li ko bëgg, li ko gënal ak waa association bi mooy le 27 kenn bañ a dem ca daara ja, parce que bugguñoo feeñal luy wane na ñoom dañuy dajaloo. Comme léegi ministère de la santé dañ ko sàkku, ministère de l'intérieur sàkku ko. Ah, te yow ñi nga xam ne boo jaaxlee ci ñoom ngay jëm, njaboot gi nga yor itam, boo jaaxlee ci ñoom, ci ñay faj nga leen di yémere. Ah, léegi la ñuy wax itam da nga caa war a góorgóorlu bu baax a baax. Loo tax daal ñun ñu xool ne léegi daje ci bis ba le 27, le 28, 29 ba 31, daje fa moom gënaluñu. Waaye nag ñenn ñu nekk la ñu daan dajale ci xaalis, ci ay ndimbal, ñu dajale ko jox ko kañ ko daan jox. Kañ ko daan jox moom itam, bu fekkee day demal boppam, bu premier jotee jëm kaw ba àgg jox ko sëriñ bi, baax na. Ba bu koy def mo buy ànd ak nit mu ànd kenn nit, ñuy ñaar rek. Dem yóbbu la ñuy yóbbu te dellu si. Wala boog mu jokkoog ñi nga xam ne ñoo ko daan jox leetar yi, nekk ci région yu nekk, nekk ci gox yu nekk. Bu ko defee ñooñu itam lu agsi ci ñoom, mu ne xaalis, muy ay ndimbal yu ñuy teg ci loxo, lu ñuy lekk, lu mën di doon daal, bu agsee ci ñoom, incha Allah loolu dana agsi ci daara ja. Dina gën a rafet. Di gën a soññaat ñëpp nag ci taxawaay bi, ñu gën a taxawu taalibe yi te taxaw leen ngir Yàlla. Def ngir Yàlla rek moo am solo.
Dëgg la.
Xam naa dama doon junj rek benn aaya ci waqf boobu ñu doon wax. Suñ borom bi mu wàccee lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, dafa am ci saxaaba yi ku ñu naan Abu Talha. Mu amoon benn tool bu tudd Bayruha, ab tookër, lu mel ne tookër. Saa li moom xam ne tookër.
Waaw, baax a baax.
Xam naa xale yi duñ ko xam, waaye lu mel ne ferme la. Nga xam ne day bëri garab yuy meññ yi fay nekk. Mu ne yonent bi de, man xam nga borom alal laa. Te itam tool bi moo ma gënal ci sama tool yi ma am.
Ndeysaan.
Tàndarma yaa ngi fi, garab bi raisin yaa ngi, lépp a nga fa daal.
Ndeysaan.
Lépp a nga fa. Ndox mu neex am fa, yonent sax dafa daan dugg di naan ci ndox ma fa, ndox mu neex ma fa nekkoon. Mu ne ko joxe naa ko ngir Yàlla.
Est-ce que Allahu akbar.
Ndax moo ma gënal ci sama alal. Yonent bi ne ko baxin baxin baxin. Zalika maalun raabih. Ne ko est-ce que, est-ce que, est-ce que jooju alal de moom am na bénéfice moom.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Jooju moom am na bénéfice.
Te muy lu wér.
Waaye nag damaa gis nga def ko ci say bokk. Ña ca ñàkk ñu fare woo ko ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, gis nga loola foofa la waqf tàmbalee. Gis nga Usmaan radiyallahu anhu, amir mu'minin, al xalifa Usmaan ibn Affan.
Ndeysaan.
Biiru Roma ba mu jëndoon.
Waaw.
Ak dem doon jëy ci ba tey waqfam yi ba tey. Saali nee nañ ma ngay dox ci Madina.
Dëgg la.
Ndax jamono ju nekk rek dañ koy soppar ci def ko lu dëppoo ak jamono jooju.
Allahu akbar.
Léegi xaw ma hôtel la wala bâtiment bu réer àgg na ci.
Est-ce que
Boo xam ne bi itam mbir maa ngi génn di dem ci alxaram madani yi.
Waaw.
Jamono ju nekk ñu ngi koy préserver. Donc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit bu fi jógee, ñett ñi dong nga ko des ci lu koy fekki.
Dëgg la.
Doom ju baax ji koy ñaanal. Kon doom ju ñu yar leen doon ci diine.
Ndeysaan.
Ak xam-xam bu ñuy jëriñoo. Waaye itam nag sarax boo xam ne bi njëriñ laa ngi fa, nit ñi continuer di ko jëriñoo.
Macha Allah.
Sarax boobu mooy waqf, ñoo ngi ciy ñaaxaat jullit ñëpp.
Jërëjëf.
Ñu gën a jàppaat ci daara yi, daara yi Kokki, jàpp ci daara yi alxuraan yëpp, jàppale ñi nga xam ne ñooy jàngale alxuraan, ndax ñoo téye diine ji, ndax diine ji alxuraan a ko téye.
Dëgg la de.
Ñi toog di jàng alxuraan ak di ko jàngale ak di ko jàngulu ak ñi leen di jàppale, ñuy ñoo téye diine ji, ñooy sàmm diine ji.
Macha Allah, macha
Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp, Yàlla defal ñu gërëm.
Amiin,
Te daara Kokki ci liggéey boobu la nekk.
Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Xam naa kon balaa sëñ Moustapha di joxe kàddu gi ci minute yu gàtt, mu fàttali bunt yi nga xam ne ku bëgg a jokkoo ak ñoom ci lay woote, wala fan lañ leen mën a jokkoo ak ñoom.
Waaw, léegi bunt yi, maanaam daanaka nit ñi lettre yi ñu am, kii yaa nga ca, nu mu tuddati, numéro yi ngi ci lettre yi ñu doon joxe yëpp. Teewul nag boo jëlee sunu trésorier, ñu koy tudde Makhtar Dayman Diop, Makhtar Dayman Diop. Numéro am nekk 77 569 49 86, 77 569 49 86. Loo ko jox dana fa àgg. Boo jotee suñu secrétaire général Alaaji Massamba Diop, léegi numéro am nekk 77 573 31 15, 77 573 31 15. Loo ko jox dana àgg ci moom.
Incha Allah.
Boo joxee Oustaz Ahmad Lo di doomi sëñ Maxtaar nekk ca Kokki, moom itam loo ko jox ci boo jokkoo ak moom lu àgg ci loxoom dana àgg ci ca daara ja. Moom numéro am nekk 77 77 0 77, maa ngi jaawale numéro bi. Waaw, 77 064 53 12, 77 064 53 12. Boole koog nekk ni ma ko waxee woon rek, dëkk bu nekk am na ko fa nekkal Kokki. Waaw, Oustaz Alioune Sall, def naa ne am na ñu koy jox lu bëri luy jaare ci daaraam.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Adja Binta bëri na luy jaare ci daaraam.
Waaw waaw.
Waa Ibadu Rahman bëri na ñu luy jaare ci seen loxo.
Dëgg la.
Imam Youssouf Ka bëri na luy jaar ci loxoom.
Dëgg la.
Ak région yi ñenn fenn fu nekk am na ñu fa nekkal Kokki.
Incha allah, incha allah,
Ba Gàmbi, ñoom Oustaz Babacar Mbaye ñoom ak ñi leen di jàppale ñëpp.
Ndeysaan.
Ca Gàmbi ñooñu ñëpp lu ak seen loxo dana ñëw ci daara ja.
Incha allah.
Te itam waxtuum ak see baax, yëpp baax nag, waaye xaalis moom moo gën a woyof, moo gën a neex a jëfandikoo.
Jërëjëf. Tubarkalla. Am na solo oustaz, jërëjëf. Kon xanaa ñu jeexal jotaay bi oustaz. Bala ma laa jox, ma jox sëñ Cheikh mu daal di joxe kàddoom gu mujj ci benn minute incha allah.
Bismillah, sëñ Cheikh.
Jërëjëf Oustaz Mbacke Sylla.
Jërëjëf.
Yeesal ak cant ak ngërëm rek.
Jërëjëf.
Di fàttali rek mbokk yi, comme ni ko daara ji doon defee, waxtu yi bu daan jot, maanaam institution yi ci réew mi yëpp dañ leen daan bind lettre. Tàmbale ko ci kilifa gu mag muy président de la république.
Ndeysaan.
Maanaam amoon na ab lettre buñ ko joxoon, comme nañ ko daan defee ci at yi passé. Mu am as ndànk su am solo su mu daan def ca daara ja. Ren jii gannaaw ndaje ma amul.
Waaw.
Te yaakaar naa ne moom moo ñu gën a xam ne sax ndimbalee ci lañ ko gën a soxlaa.
Dëgg la.
Maanaam dànk yee na ko gën a duufal.
Incha allah.
Institution yi ci réew mi yëpp, ministère yi ci réew mi yëpp, lettre Kokki dafa daan dem.
Ndeysaan.
Lañ fa daan yóbbu ndaje ma amul, waaye nag ni ko oustaz waxee, ndajale ma am na. Kon lettre yi bu mu fay nelaw, maanaam yéen daan dank di ko yóbbu, nañ ko fa yóbbu Bu dee yeneen mbokk yi nag, comme ku mel ne oustaz Alioune Sall, dañ ko daan jox ay lettre yu bari mu ko daan séddale ci mbokk jullit yi.
nañ ko dankaat, te yokk dank yi.
Mbokk yooyu tamit ku ko daan jox, la nga ko daan jox boo ko mënee ful ñaar, jox ko ko, te xam ne bu ko dajalee bu soobee Yàlla moom ak i moroomam danañ dox ba ca Kokki yóbbu ko fa.
Incha allah.
Ma daanelee rek kàddu jéggalu waa Kokki. Waaw, ndax buñ fàtte ne sëñ Ahmad Saxiir moo doon wax ne ñun ñooy almuhaajiruuna, waa Kokki ñooy al ansaar.
Macha allah.
Ñooñu nag ren dafa am maanaam annulation bi wala aj bi daf leen a xaw a laal ndax day metti. Waaw, ndax événement la woon bu ndaje mi daan am.
Waaw, bu daan dundal
ñu daan tabaxaat seen kër yi, ñii di réfectionné waat, ñi takk yenn sëy yi sax ca lañ ko daan takk.
Ndeysaan.
Def ci ay coono yu métte métte métte, ren ñu xëy ne la amul.
Waaw, corona
loolu mën naa metti. Waaw, moo tax kon daara ji mu ngi leen ci jéggalu bu baax a baax. Di leen massaw.
Jërëjëf.
Waaw, di ñaan Yàlla rek feebar bi tamit mu jóge fi.
Jërëjëf.
Jullit tam day nangu dogal.
Wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Am na nag bëgg benn précision.
Waaw, ayca ayca. Waaw, kon ci benn minute rek.
Waaw, ci benn minute. Oustaz Cheikh bi mu doon wax xale yi dañ leen tëj, maanaam li mu jublu ci tëj bi mooy dañuy toog ci daara ji duñ génn.
Waaw kay.
Dañoo waxtaan ak ñoom rek, ne leen bu leen génn. Sëriñ bi sax da daan sant xale yi. Ndax loolu bi ñu ko déggee ni ñu ko jëfee, ne dañ daan seet ay nit sax di xool ba xam ndax xale yi danañ génn.
Waaw.
Waaye ñoom ñëpp dañu toog.
Macha allah.
Maanaam bu leen génn ñu toog benn place.
Jërëjëf.
Waaye boo leen fekkee ñu ngay libre. Buñ jàng di foo nekk ci bitti, nekk ci daara jaag li ko wër.
Jërëjëf.
Waaye duñ dem, duñ weesu foofu.
Macha allah.
Loolu la jublu ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tere taxawàllu.
Jërëjëf Oustaz Moustapha, jërëjëf sëñ Cheikh. Di la jot li nuyoo docteur Djim Dramé ak sëñ Daouda Diop grand standing. Nee na yéen a bokkoon xaw ma formation 92. Ñoom ñëpp ñu ngi bég ci jotaay bi ak yeneen mbokki daara yi waa Kokki yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi manifesté wu ci yabal gi ñu leen fi yabal, waaye waxtaan wi ni ngeen ko nosee ni mu amee solo. Oustaz, bismillah.
Jërëjëf. Xam nga sëñ Mbàkke, fii sëñ Moustapha daane la sànq, mbas mi.
Waaw.
Ni ko lislaam géré, kenn géré wu ko nu raw noonu.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ni ko daara géré it kenn géré wu ko nu raw noonu. Mooy ginnaaw fekk na la ci biir daara ji, bul génn.
Dëgg la.
Kana ci biti daara ja, bum ñëw.
Waaw, loolu moo gën a gaaw.
Loolu la yonent bi jàngale woon.
Dëgg la, alayhi salaam.
Mooy loolu mu doon wax léegi muy jeexal. Léegi kon ñoom ni ñu ko géré, macha allah. Problème bi mooy nag ginnaaw nee nga kii bul génn, nga war a génn yow wutali ko. Ba noppi am lu gàllankoor ba génn ba du sotti. Ñi seen loxo mën a ñëw te duñ ñëw, na loxo yi ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Macha allah.
Waaw, loolu rek la.
Macha allah, macha allah.
Sëñ Mbàkke, lu ci tege?
Jërëjëf oustaz, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal suñu gan ñi teewaloon fi Kokki, doon wax ne ndaje ma amul ren waaye ndajale mi am na ren. Numéro yi ñu joxe numéro yi dajale la ak fépp fu ngeen daan jaar, bu ngeen fa jaaree seenu ñaq dana dem ca daara ja. Jaajëfal leen baax, jaajëfal la. Ci kanam tuuti ñu bàyyi Birama Ndiaye ak Pape Abdoulaye Dieye ñu ñëw indil ñu xibaar yi ci français ak ci wolof, ñu dellu si ci ñaareelu xaaj bi te mooy xaaju auditeurs yi incha allah.
إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتب مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ، واشكر لربك واسع السلطان. واحفظ.